Salaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Maa ñëwaat yéen tey jii pour way wan leen sama benn recette beignet, ndax xam nga weeru koor bi nit ñi dañuy soxla beignet, lu si bëri dañ koy soxla. Donc ma ne xaaral ma partager yéen beignet bi nga xamante ne nii maa ngi leen koy wan di leen ko defal, parce que beignet yaa waxtu laay defar tey. Donc foofu laay génnee at yéen. Donc mi ngi noonu. Léegi nag beignet bi c'est très facile. Donc mi ngi noonu. Léegi da ngeen di jël levure boulanger, mi ngi nii, moom la. Comme li may wax rek, à chaque fois nañuy raxas loxo yi ba mu set te ñu moytu gants yi, parce que togg bi at gants yi pour mara day taali, su fekkee ne lakk am na dafay coller. Donc dañuy raxas loxo yi ba mu set rek di ko loolu di travailler ak pâte bi suñu ay loxo. Loolu moo gën gants yi daal, ñu koy moytu si lu bari. Waaw, donc voilà. Léegi levure baa ngi nii, moom laay ñëw def pour suñu pâte bi. Funki 1 kilo de farine la, moom ngeen yi def. Léegi yaourt baa ngi nii, moom laa def nii. Yaourt bi da ngay jël ñaari yaourt nature, farine bi 1 kilo la, ñaari yaourt nature, daal di jël nen, ñaari nen nga def si, daal di jël sucre bi. Comme li ma leen di wax rek à chaque fois, nañuy éviter sucre bu bari bi. Suñu mënee jël sucre roux moo gën, ndaxte comme li may wax rek, feebar bi bari na, yépp bari na. Xam nga man damay jël tuuti rek ma daal di def. Waaw, ngi noonu. Doo leen def lu bari, mu bañ a saf suukar ba mu ëpp daal, ndax beñe mën nga ko defar de ba mu neex te du am yenn suukar yi ba mu bari. Léegi ngeen jël diwlin, waaw, mi ngi nii, demi verre ngeen def ko si. Waaw, mi ngi noonu. Daal di jël meew, mi ngi nii, bool ngeen def. Doo def moitié bi ngay def. Waaw, soo defee moitié bi, daal di def pincée de sel. Waaw, ngi noonu. Daal di mélange yëpp. Mélange yëpp ngeen ni maa ngi koy mélanger, mais farine bi da ngeen koy tamiser. Waaw, ba pare gis ngeen nii mélange bi laay def nii. Waaw, te mélange bi soo ko defee sax mën nga ñam sucre bi, xool ba xam ndax yow sucre bi doy na la, ndax xam nga am na ñoo xamante ni dañu bëgg suukar. Waaw, te dañ koy éviter sucre bi. Waaw, léegi mën nga goûter ba xam ndax sucre bi doy na la. Su fekkee ni sucre bi doy la, nga dolli. À chaque fois rek, comme li ma leen di wax, nañuy jël sucre roux bi. Waaw, dañuy jël sucre roux bi di ko ci def. Waaw, ndax sucre roux moom moo gën. Même diabète gi sax sucre roux bi lañu war a jël. Xam nga moo gën a baax ci santé. Gis ngeen léegi, gis ngeen mélange bi ni mu mel, gis ngeen ko, dafay liis. Nga koy mélanger ba mu liis. Léegi soo ko mélanger nii ba mu liis, nga daal di raxas sa loxo nag ba mu set, daal di jël farine baa ngi nii, levure baa ngi ci biir, daal di jël sotti, daal di jël sotti nii. Xam nga di defar, di ko def nii. Gis nga, mélange ko. Après nag dinaa leen wan mélange bi yépp nu muy mel ak pâte bi nu muy mel. Gis ngeen Pâte baa ngi nii, gis ngeen ni ma ko travaillé. Gis ngeen, danga koy teg ci plan de travail bi, nga travaillé ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, léegi nag après soo ko travaillé nii ba mu pare, xam nga man je préfère travailler ko ak sama loxo. Am naa machine bi, mais sama loxo moo ma gënal pour may sentir sama pâte ci sama ay loxo daal. Donc mi ngi noonu. Léegi pâte baa ngi nii, gis nga de day xaw a collé tuuti, mais nii la war a mel. Mi ngi noonu. Léegi nag soo leen paree, soo ko defee nii ba pare, da ngeen koy bàyyi mu reposer wu pendant une heure de temps. Lay reposer wu pâte bi. Waaw, mi ngi noonu, pendant une heure de temps lay reposer wu. Après nag ma wan leen nu may def. Soo leen ko tegee ci bool bi, da ngeen ci def film, ngeen filmer ko, jël benn torchon bu set, daal di ko ci muur, bàyyi ko mu reposer wu pendant une heure de temps. Après nag ma wan leen suite bi. Pâte baa ngi nii, pâte bi gis nga reposer wu na pendant une heure de temps. Léegi pour faciliter, dama koy dagg nii ci digg bi pour travail bi may def pour pâte bi. Gis ngeen pâte bi ni mu mel, gis nga, ma teg ko nii de côté. Léegi da ngeen di def tuuti farine nii, xam nga, ci plan de travail bi. Léegi pâte bi gis nga ngi nii, ngi nii, pâte baa ngi nii. Gis ngeen pâte bi ni mu mel, lisse, c'est magnifique. Donc voilà. Léegi nag après dañ koy dër, mais dër bi, pâte bi, dër bi du dafay dëll, du oyof, xam ngeen, du oyof. Nii lañ koy def, xam nga, di def par nànk nànk nànk, comme li ma leen di wax rek, ñuy raxas suñu ay loxo ba mu set rek, te ñuy moytu gants yi, parce que en cas de brûlure, loolu moom moo tax ñun fii en cuisine, bu ñu doon jàngal cuisine, duñu jël gants yi. Donc suñu loxo dañuy defaree yépp, mais à chaque fois rek looy mën di laal rek, dangay raxas sa loxo ba mu set, xam nga, daal di defar. Gis ngeen pâte bi, gis nga nu mu mel nii. Pâte bi dañ koy ko travailler ba mu baax, xam nga noonu. Liggéeyam nag dafa beñe bi, liggéeyam dafa xaw a metti nag. Waaw, liggéeyam xaw na metti, mais xam nga loo bëgg rek du metti, Yàlla daf la siy jàppale. Mu ngi noonu, ndaxte comme weeru koor bi, nit ñi dañuy loolu soxla ay beñe lu si ëpp. Loolu moom moo tax daal, xam nga, ñuy defar beñe nii rek, di si defar suñu boole ko suñu ay ndog, ndax da siy baax daal, xam nga. Mu ngi noonu, gis ngeen pâte bi, gis nga, il faut que mu mel nii, du oyof. Léegi su ma ko defee nii ba pare, léegi damay jël découper ko nii laa koy découpage bi mu ngi noonu, nii laa koy découper. Gis ngeen, mu ngi noonu, nii laa koy defee nii rek, nii. Waaw, xam nga, nii laa koy defee, nga def ko nii. Xam ne après suñ ko découper nii nag ba pare, après pâte bi il faut que mu dafay reposer wu waat, xam nga, dañ koy bàyyi waat mu reposer wu. Waaw, comme ñoom ci seen bopp pâte bii ñuy defar moom lañ mën a def mu reposer wu. Asaktumaak nit ak noppam, loo gis rek noppalu ko daf see baax. Waaw, ñu ngi noonu. Léegi gis nga ni ma koy découper nii, nii laa koy def. Beñe bu neex la, bu facile, te bariwul ay benke ñenke, ñu ngi koy waxee noonu. Waaw, yi nag comme li may wax rek, jigéen moom togg daf ko war a mën, jàng ko, jàng du wees. Man à chaque fois damay jàng. Waaw, à chaque fois rek nañuy jàng. Waaw, di ko sante tamit Awa Pen Pen Ngalla Ude, ndax moom jàngal na ma, man moo ma yar, moo ma jàngal, jàngal na ma togg bu baax. Wax dëgg si Yàlla, maa ngi ko koy sante, di ko ko gërëmee. Waaw, ndax jàngal na ma métier jigéen ak teey ak dal, macha Allah. Léegi suñu defee nii ba pare, lii la ñuy jël pour milieu bi, xam nga, def ko nii pour ñu am milieu bu rafet. Xam nga, nii lañuy def nii, dinañ am beñe bu rafet, bu neex, boo xamante ni nii nit ñi nañ si mën a gis seen bopp. Man nag mën naa ko defar nii ba pare, waaye du dugg sax des fois sama gémmiñ. Mën naa ko defar rek, jox ko rek nit ñi, nit ñi lekk rek bëgg. Man su nit ñi bëggee rek, man bëgg naa. Man Aji Fatim mu sëñ Babacar Sy. Waaw, comme li may wax rek, sama wasila sëñ Babacar Sy la tudd, sama papa Babacar la tudd. Donc loolu xam nga ni loolu yombul. Waaw, li ma Yàlla wërsëgale loolu, ah, ñu koy santee rek sama wasila. Léegi lii su amee nii ba pare, léegi damay jël papier bi nii, papier cuisson, yëkkati ko tuuti pour bañ yàq sama pâte, xam nga, parce que c'est pour affaire bi yëpp lakk bi yëpp rafet. Gis nga, dañ koy teg nii, bàyyi ko nii pour mu reposer wu. Noonu laay def. Donc après nag, je vais vous montrer le reste. Gis ngeen li ma leen doon wax, li ma leen doon wax, liggéey baa ngi nii. Pâte bi nag, beñe bi, liggéeyam moom moo xaw a metti. Waaw, liggéeyam moom, beñe bu neex la, mais liggéeyam moom moo xaw a metti. Mi ngi nii, soo ko defee nii ba pare, après danga koy bàyyi nii tuuti mu reposer wu pendant 15 minutes, 15 à 20 minutes, nga bàyyi ko mu reposer wu waat tuuti, parce que il faut que muy am repos tuuti pour soo koy saaf mu nga gis texture bi nu muy mel. Xam naa su beneen yoonee sax su ma koy dër, damay woo Salimata Jaw, ndax moom ay mbaggam baax nañ, xam nga, macha Allah, mu daal di ñëw dëral ma ko. Waaw, mi ngi noonu. Donc léegi nag, même suñ koy saaf, papier bi dañ ko siy bàyyi pour, xam nga, forme bi mu bañ ko loolu bañ suñ koy yëkkati mu bañ ko abîmer. Mais da ngay jël, soo ko dugalee rek, après da nga koy rocc par ndànk, xam nga. Moo tax ñuy éviter gants yi, parce que sooy togg, gant bi mara day taalu, su lakk amee rek dafay coller, te yal nañu si Yàlla musal. Donc nañuy raxas loxo yi rek ba mu set rek, xam nga, di liggéey ak suñu ay loxo, xam nga, ndaxte defe naa sax comme la maam Alaaji Abdu daan wax radiyallahu taala anu, loxo dafa am barke. Donc nañuy jël suñuy loxo di sentir li ñuy def daal, loolu dina si am solo. Léegi nag dama leen di wan tamit nu ma koy dugalee nii pour saaf ko. Gis nga, bismillahi rahmaani rahim, nii nga koy tegee. Gis nga, nii nga koy tegee ak papier bi. Après nag nga koy rocci par ndànk ndànk ndànk, ngay teg de fur et à mesure, xam nga, nii nii, xam nga. Soo defee nii, après nga daal di rocc par ndànk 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 ndànk. Nii rek ngay def, xam nga, nii. Waaw, pour mu bañ a perdre forme am. Mu ngi noonu, affaire bi nii rek la. Après nag dinaa ñëwaat ak yéen si affaire yi pour wan leen. Gis nga, nii rek, retirer par ndànk. Gis nga, da ngay retirer, di ko retirer nii par ndànk rek. Noonu rek ngay def, di ko retirer, waaw, par ndànk ndànk ndànk. Man nag, xam nga, comme li ñuy wax rek, man dama, sama doom yi moom lañ may wax, man dama ñeme lu tàng tellement que, waaw, mu ngi noonu, nii rek, noonu la ñuy def. Léegi après dinaa leen won par la suite affaire bi nu muy mel. Waaw, sama gaañi, sama gaañi, gis ngeen, mi ngi nii, pare naa, beñe baa ngi nii. Waaw, gis ngeen de, lu sotti rek am borom. Beñe baa ngi nii, pare naa ko. Waaw, Neex na trop te beñe bu oyof la, en plus diisul. Gis ngeen, mi ngi nii. Bii dama def sucre en poudre glace, moom laa ci def. Bii dama ci def sucre vanille bi pour rek ñuy moytu sucre bi. Ci weeru koor lañ nekk, donc lépp lu ñuy def rek nañ def attention ci sucre bi te ñuy def ay activité tuuti. Xam nga, mi ngi noonu, beñe baa ngi nii. Tuddee ko nag sama taawu jigéen ñi rek. Waaw, Ndate Fall Cula Bibi Sisi at Aminata Dieng at Mati Gassama, sama doom yi, at sama Faatu Bintu mi, Maji Fatim mi. Mi ngi noonu, beñe baa ngi nii. Xam nga, nee naa leen beñe bi liggéeyam metti na metti goo xamante ni su beneen yoonee rek su ma koy dër rek dinaa woo koo xamante ni ay mbaggam baax na trop, muy Salimata Jaw. Dinaa ko woo ndax macha Allah moom am na lu mu dëree. Waaw, man nag moom mooy loolu rek. Waaw, gis ngeen ni ngeen ko gisee nii, mën naa ko defar nag ba pare te duma ko sax ñam, ndax man ma defar ko rek jox ko nit ñi rek ñuy lekk rek, man ça me fait plaisir. Waaw, man su ma bëggalee nit ñi rek man bëgg naa. Aji Faati mu sëñ Babacar, ndax sam papa moo ma daan wax loolu ni ma del toog di jox nit ñi ñuy lekk, mais balaa ngay toog na nit ñi lekk ba bëgg ba pare, li des nga daal di jël nga ñam. Waaw, donc lum baaba, maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, yàgg sim njarka Linguère, dundu ba dundu sàpp leen gis seeni sëtaati sëtaati sët. Maa ngi leen koy ñaanal si barke yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sëñ Ababacar Sy Malick radiyallahu taala anhu, sama wasila, sama sëriñ si Malick. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla defal ñu jàmm te Yàlla dindil ñu balaa bii nga xamante ni moom moo lëmbe àdduna, tiital ñëpp, jaxasoo xel yëpp ak xalaat yëpp. Yàlla rek moo ñu mën a muccal. Yal na ñu Yàlla muccal ci barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmed na Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, si barke mag ñu baax ñi, barke maam Xalifa radiyallahu taala anhu, Ñas Kumba Abdallah, sama barke wasila sëñ Ababacar Sy Malick, si barke maam Borom Touba, barke maam Limaamu Laay, barke Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu, suñu mag ñu baax ñi. Yal na ñu Yàlla tas seen barke, Yàlla yokk seen leer sa fa ñu nekk. Di leen nuyu yéen ñëpp nag, di leen bëggee, di leen wax ni leen bu leen fàtte tamit ngeen def seeni commentaire, ñi aimé ngeen def rek seen pouce bleu bi rek, comme asamaan si rek nu mu blaa. Xam ngeen, yéen a ma gën a xam. Dinaa génn ak yéen tamit suba ak jàmm incha Allah si yeneen i xeetu baax baax ak yeneen i façon, xam nga, yoo xamante ni rek si ngeen di jëlee seen i attaaya rek, toog rek di bëggalante soo leen dogoo. Xam nga, donc wàññi sucre bi te ñuy def attention. Donc n'oubliez pas d'aimer et liker surtout. Je vous fais un gros bisou à vous tous et bonne ndogu à tout le monde. À bientôt, Inch'Allah.